Lii la ñu war a waxtaane pour un Sénégal meilleur, pour ku ne gis sa bopp ci Sénégal. Doro Gueye du kaa, lii mooy kaa lii, te dinaa leen wax lan moo tax man lii mooy kaa. Man soxna si xaw ma ko, yaakaar naa ni policier la, mu ngi Sénégal. Merci frère, merci. Ñoo far, am leen jàmm yéen ñëpp. Lii mooy kaa te du samay wax. Lii la monsieur le juge ak monsieur le procureur ak ministre de la justice ak ministre de l'intérieur ak président de la république war a jóg mu jeex Sénégal pour un Sénégal meilleur. Soxna si policier la, xaw ma ko, sama wax day leer. Dama gis vidéo ñu dugal ko ci TikTok bi, ñu doon def benn je sais pas quoi ci Dakar, mu doon defar circulation bi. Mais ba ma tombé ci vidéo am, dama ñëw xool commentaire yi, commentaire yëpp dañ koy saaga soxna si. Xam ndax yéen a may dégg, tapoter leen live bi ngeen wax ma te dinaa leen jël ci lii. Soxna si xaw ma ko, dafa am vidéo bu ñu dugal ci TikTok bi, ñu doon def seeni émission xawma lan di won nit ñi embouteillage. Mais soxna si bañ ko dugalee ci TikTok bi, dama ñëw lire plus de 1000 commentaires, ñëpp ñu ngi koy saaga. Ñii ne kii moo ma jàppoon jël sama 5000, kii moo ma jàppoon jël sama 2000, kii moo ma jàppoon yor sama 1000 francs, kii moo ma jàppoon saaga ma, kii moo ma jàppoon xas ma. Lii la ministre de l'intérieur war a xool, woo ndaw si nag dàqu à la police, parce que police dañ see bëgg ay nit yu di 1000 francs yi ñuy laaj tëli bi dafa war a jeex. Gis naa chauffeur car rapide ñu ngi ciy grève démb Parcelles Assainies ak chauffeur Njaga Njaay yi, chauffeur camion yi. Lii lañu war a liggéey pour un Sénégal goo xamante ni bu ñu jëlee benn policier wala ab gendarme ñu solloo ko tenue, bu ñëwee taxaw ci kaw tëli bi na liggéeyal Sénégal, mais bu mu liggéeyal poosam. Te lu yàgg la ci Sénégal. Lii la juge war a xeex, lii la procureur war a def mandat d'arrêt, parce que Sénégal bu am corruption, Sénégal googu du dem. Te ñun ñëpp Sénégal la ñu dëkk, gis nañu corruption bi comme gerte caaf ci biir Sénégal. Chauffeur clando yee ngi jooy, chauffeur car rapide yee ngi jooy, chauffeur njaga njaay yee ngi jooy, chauffeur taxi yee ngi jooy, chauffeur camion yee ngi jooy, chauffeur avion yi rek a jooy. Chauffeur avion yi kese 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 ñoo jooyul ci biir Sénégal. Moo tax ngeen soxla ñëw tey wax. Man dumaa ko accuser nag pour muy clair, mais man lu ma ci góobee gaar ko. Dam leen di woon vidéo bi, ma won leen commentaire yi, dumaa ko commenter. Monsieur le procureur mën na ci xool, monsieur le juge mën nga ci xool, monsieur le ministre de l'intérieur, yéen ñi woote jub jubal mën ngeen ci xool, Ousmane Sonko ki renseignement généraux mi mën nañ ci xool. Soxna si dañoo dugal vidéo ci TikTok, mais sénégalais yi ñoo ñëw commentaire foofu, au lieu ñu ne ko félicitation, au lieu ñu ne ko jàmbaar, sénégalais yi ñoo ñëw naan soxna si ku bon la. Police bi moo ma jàppoon Colobane, moo ma jàppoon buntu Pikine, moo ma jàppoon Patte d'Oie, lekk na sama 2000, lekk na sama 3000, lekk na sama 6000. Loolu la sénégalais yi commentaire. Moo tax ma ne nañ ko waxtaane fii nag, ñu xàmmee ko, ngeen xool ubbi ci enquête boo yi commentaire na lekk na seen 2000 ak seen 1000 francs, ngeen xool nu ngeen leen identifier, woo leen. Bu ko defee kii ñu summi tënam bii def ko au tool, mu summi tënam bi, parce que tenue ku koy sol waroo dem di lekk xaalis. Dafa war a jeex Sénégal. Sénégal rek la des, Sénégal rek la des. Police sol tenue, taximan ba ñëw mu fàtte pièce, mu ne ko boo joxul 2000 doo dem. Sénégal rek la des. Car rapide ñëw, amul benn lampe bi buy tàkk, mu ne ko boo fi bàyyiwul 1000 francs doo dem. Loolu du dëgg, du yoon. Bu dee policier nga, ñu jël la ngay liggéey à la police, da nga am sa salaire fin du mois. Sa salaire boobu bu la doyul, demal nekk ji tailleur wala nekk ji soudeur. Yow yaa opté ne da ngay nekk policier, sa salaire da lay doy, mais doo toog si tëli bi di racket. Racket bi dafa ëpp. France fii ba mu daj, doo gis policier bu tax circulation di arrêté ay oto naan nii, parce que xam nañu booy naan nii rek bu yàggee racket. Circulation lañ leen wax, defal leen prix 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 prix, mais prix prix doo ko gis. Da ngay gis embouteillage bi ne taral, nga gis benn police circulation bi 15 nit wër ko, 1000 2000 1000 2000, ñu teg ko fan. C'est à dénoncer, c'est à dénoncer. Dama leen di woon vidéo bi, Ngeen gis, capturer leen, partager leen. Dëgg rek la Yàlla bëgg. Dëgg rek la Yàlla sunu borom bëgg. Waaw, Sénégal mënul avancer ndax corruption. Waaw, Sénégal mënul avancer ndax corruption. Corruption baaxul ci réew. Waaw, xaaral ma xool vidéo bi, xaaral ma xool vidéo bi vite fait, mandi leen ko ngeen teg ci seen bët. Ok, bu ko defee nag mu ngi noonu. Balaa boobu sax, waaw, ok, gis ngeen ñii, loolu la ñuy grève, déglu leen.
Abdou Bey, waaw.
Lan moo waral seen bandeau rouge yi depuis sànq yéen koy takk topp oto yi du yuuxu?
Waaw, léegi merci grand, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di ziar axlu transport ci li commencé ci ministre bi ak président am ak premier ministre am, di ci boole tamit am suñuy syndicalistes yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite ñëpp rek. Koo xam ne syndicaliste nga nekk ci région départ kii nu mu comment dire ci biir Sénégal bi, ci 14 régions yi, foo mënti nekk ñu ngi lay woo. Maanaam dañu jékki-jékki waa central ñoo fi ñu leen dañ leen fi indi woon pour ay oto, ñu ñëw fi dikk, ñu mënatuñ fee liggéey. Gis nga boobu li commencé ci rond point Nord Foire bi ngay seen ak école Dior motul 1 kilomètre. Yaa ngi dégg, 12 000 nga fiy ñàkk par jour, 12 alkaati ñoo fi nekk. Waa central yi ñuy xëy bokk ak ñuy gont. Rond point Chévili am na ñaar ñoo xamante ni sii ni BRT lañ nekk, mais léegi nii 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 ci kanam boo fa taxawee nga gis ñu ñëw. Buñ dikkee wàcc ak seen ñaari oto, ñee daw dugg seen oto, ñoom ñu toog jàppaat oto yi mille mille bañ jeex. Bu ndee ba 19 heures am na benn motard si bu fi ñëwaat encore, motard si boobu defaat loolu. Comprendre nga? Léegi nag dañoo dem ba ñun mënatuñu loolu. Li ñu bëgg mooy baarewuñ tali, baarewuñ tali, lakk ñu ay oto, lakk ñu, jotewuñu kenn dara. Wax nañ booyi loolu, ñun ñoo moom suñuy oto, am nañ sañ-sañ ñu téye suñu oto dox suñu ñaxtu. Ñu ngi interpellé ministre des transports ak ministre de l'intérieur ni leen alkaati yi ñu def ci intersection yi, surtout comment dire, waa centrale yi. Ñun li ñu gis fii ci banlieue bi, surtout côté bii ñu nekk nii, circulation amu fi, luñ fa war a jëlee amu fi, xaalis dong lañ fi wut te ñu ngi ñuy bëgg a rey.
Dégg ngeen.
Oto benn mënatu fee liggéey.
Waaw.
Gasoil bi ndax loolu 755. 755 bi gasoil bi jar. Li nga bëgg ba pare, en même temps benn capitaine bu ñuy wax Malick Faye nekk ci VDN bi, jàpp ay chauffeur yoo xam daf leen di tëj ci surnombre. Te syndicat yi ñu ngi koy dégg, président regroupement yi ñu ngi koy dégg. Yaa ngi dégg, ndax dugal nañ ko ci groupe yëpp. Woo nañu ay syndicat yu bari nag yoo xam ne ñëpp woo nañ leen, kenn nangul ñëw. Ba tey ji avant may ñëw ci yéen nii, billahi wallahi taalaay, bari na ñoo xam ne sama téléphone dem na ci ñoom. Ñoo ngi ñëw, dañoo nekk fi, dañoo nekk faa. Léegi nag yow mi ndaw di liggéey nag, di fab di leen jënd ay carte, lu nekk nga di ko def, di rey seen bopp ba pare, te boo amee soxla mënoo leen a gis. Yoolu lañ bëgg ñun. Léegi dañuy xeex suñu bopp, suñu indépendance. Xeex mooy lan? Ministre bi ak commandant central bi nga xam ne moo leen fi indi woon, na ko wóor ni ñu fi teg liggéey wàccu leen. Diggante police Parcelles ak unité 15 matul 1 kilomètre encore. Ñaari commissariat la, police police la. Ñaari police yooyu mënuñoo nekk ci biir Parcelle, nga dugg dafa dugal beneen alkaati. Loolu leen lépp dañuy wax, mënoo nga dugal fi beneen brigade, beneen commissariat spécial. Commissariat bi nga fi dugalaat, commissariat bi nga fi dugal dikk nangu Parcelle yëpp. Ñooñu léegi lan mooy seen njariñ ci Parcelle léegi? Police yooyu léegi lan mooy seen njariñ? Voilà, ministre bi nee ko alkaati yi ne ci
Comme laa tudd.
Yéen a ngi dégg, ñi ay Sénégalais lañu, ay ndaw lañu, sàccuñu, rayuñu, dóoruñu. Seeni ay oto lañu yor di transporter doomu aadama yi. Oto bu nekkul ci règle, nañ ko yóbbu fourrière, looloy dëgg. Oto bu nekkul ci règle, nañ ko bindal mu dem commissariat mu fay. Mais taxaw ci kaw tëli bi di encaisser ay 1000 francs ak ay 2000, loolu jëmalewul Sénégal kanam. Loolu dafay tilimal turu Sénégal, loolu dafay gàqal deru police. Encore une fois, ministre de l'Intérieur na ci jóg, commissaire yi mag yeeg colonel yeeg, jóg leen ci, parce que seen éléments yi, c'est des Sénégalais comme ñëpp. Amuñu droit benn Sénégalais di liggéey, ñuy ñëw di ko racket, di jël lu ñuy racket, di yóbbu seeni kër, di si jënd oto, di tabaxi kër. Amul Sénégalais bu gën Sénégalais ndey. Te loolu nag buñ ko nangoo, loolu mooy policiers yi ñoo leen gën ndey. Man duma liggéey di jox policier. Man boog, man bi may dawal taxi, dama deew ak ñoom, dama doon xeex ak ñoom. Te ponkal lii ngeen gis ñu ngi leen di def ni, jour day ñëw ñu jàkkaarloo policiers yi, xeex ak ñoom, ne leen day dakk. Munoo nekk policier sol tenue, nga xam ne nit ñi dañoo respecté tenue bi, nga bëgg lu la neex def. Andi permis bi yow, andi carte grise bi yow, boo joxul 1000 francs doo fi jóg, boo joxul 2000 du fi jóg. Loolu dafa war a jeex. Dëkk bu bëggee développé, loolu dafa war a jeex balaa dara. Loolu mooy njëkk développé réew. Loolu nag il faut ministre de l'Intérieur ubbi ci enquête, Di wut ay caméra cachée. Policier bu nu gis nga taxaw ci kaw télé bi wala ab gendarme di encaisser 1000 francs wala 2000, nañ la tëj 2 ans de prison ferme. Parce que amul policier wala gendarme bu gën mbindeef civil ci réew mi ndey wala baay. Yéen a choisir nekk policier wala ab gendarme, def leen seen liggéey, weer bu dee ñu fay leen seen salaire. Mais mënu leen yaakaar pour jënd dàll ci kaw tëli bi, yaakaar jënd téléphone ci kaw tëli bi, yaakaar jënd dibi ci kaw tëli bi, yaakaar takk jabar ci kaw tëli bi. Gënu leen fi nit ndey, gënu leen fi nit baay. Loolu dafa war a jeex. Dëgg la Yàlla bëgg, riibaa la. Nit ñi kon man je comprends pas. Te dafa fees dell boo demee Pikine, Grand Yoff, Thiaroye, Parcelles, Tëngéej, Thiès, foo fépp la ci biir Sénégal, ba Matam, ba Ourossogui, ba biir Touba, fu tourné chauffeur mu ngi samp. Ngeen teg ko fan? Europe gii boo doon dawal oto ba Allemagne, police bu la jàppee bu defee infraction, kayit la lay bindal nga fay. Dërëm du dem ci poosu policier wala ab gendarme. Moo tax Sénégal ab gendarme boo ko nee reste au bureau day mer, policier boo nee reste au bureau day mer. Ñoom ñëpp bëgg nañu fajar teel taxaw ci kaw tëli bi, te koo si gis yërëm ko. Da ngay gis policier liggéey 40 ans, bu paree di ñëw commissariat di bind ay plainte, bu paree di taxaw si télé bi, père, fils, yóbbaaleel sa père, un ancien brigadier. Vélo sax mënuñu ko am parce que riba bi la. Nit lépp looy liggéey mu lew da nga siy tedd. C'est rare nga ne policier bi moom moom étage bi wala 8 8 bee policier bee ko moom, te pourtant yéen a ngi liggéey di am salaire. Parce que ak moo baaxut. Xaalisu nit boo ko boole si sa xaalis lewut day wàcc. Wala jàngu leen, bàyyi leen li ngeen di def. Salaire yi bu baaxut ngeen defi maçon. Yéen a tànn police wala gendarmerie, xam ngeen salaire u Sénégal. Bu la arrangé wul nga jaayi gerte. Mais munoo ñëw jékki-jékki naan je veux défendre la sécurité de mon pays, ñu jékki-jékki takkal la tenue, yox la motard police wala auto police, tenue police, lépp police, nga taxaw si kaw tali bi, ku romb nga ne ko 1000 francs, 2000. Man j'étais chauffeur, xam naa lu fay daw. Dawal naa taxi, dawali camion, luy daw Sénégal nit du ma ko wax. Da ngay samp ñaari tànk ak benn tànk. Pour quelle raison? Pour lan? Pour lan samp? Te yow weer bi day nga am salaire. Xaalis boobu riba la. Nit mënul dawal taxi am tourné ba taatami tàng, am ñett client, ëlbatiku nga lekk loolu. Loolu bu la jigee nga doon mbër. Billahi ñii dëkk policier bari nañ Sénégal. Xool leen, dañuy ñuul ñaaw, seen gémmiñ yi fii koo si gis tox dënil ay camélia booy même foofu mu tox. Billahi nekk li ngeen nekk, jóg leen si. Da ngay am fulla si sa liggéey. Waaw, mu ngi noonu, chauffeur yëpp a ngi jooy, déglul kii.
Da nga dund benn expérience par rapport ak li nga xam te ne mooy.
Li grand bi wax moo fi nekk. Métti na trop grand. Métti na trop.
Waaw.
Sànq rek benn femme fee poste femme. Si cité dafa gis ma takk rouge bi. Mu ne ma grand yaa ngi manifester de. Après moo ko li fi nekk. Mu ne pourtant ne yéen. Waaw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Femme bi na ma femme bi xam naa ci état bi la bokk. Mu ne pourtant nag de, ma ne ko njàpp yi moo métti. Mu ne pourtant nag loolu mi am na ku mu wax. Am na ku wax daal, nee na ma loolu ñoom wax nañ si. Da leen bàyyi leen sëfoor si ngeen di jàpp.
Waaw.
Di lekk seen xaalis. Ci tali bi. Sëfoor si dañoo yor jabar, yor doom, yor kër. Bàyyi leen loolu ngeen di def. Moom femme bi sa bopp moo ko wax, barke Sidina moom ay Yàlla ba ma fekk, Yàlla ma fekk sama baay alaxira. Léegi léegi la ma ko wax poste Université.
Ñëpp mer.
Mu dem mu ne ma parce que leen seen mos lii day dañ. Di leen di bàyyi ngeen liggéey seen sago. Parce que fenu leen, sàccu leen. Da ngeen liggéey pour seen njaboot. Ma ne ko chaque jour fii neen fi am njàpp 2000. Chaque jour neen fi am njàpp 10 000. Sëfoor saa ngi nii. Bu dee damaa fere neen wax. Chaque jour neen fi am njàpp 2000. Chaque jour, chaque jour, chaque jour. Chaque jour weer bi 300 000 la. Te ñu loolu mënuñoo jàpp loolu. Te dañu yor fay, dañu yor jabar, yor doom, di fay location, di fay ndox, fay courant.
Normal.
Dëkkuñu fi, dañoo ñëw pour xosu ay Sénégalais leen. Duñ ay Malien, duñ ay Guinéen, si réew mi leen dëkk. Ousmane Sonko yow leen yaakaar gannaaw yow leen tubi ak Diomaye ak ministre de transport nga jàppale ñi.
Dafa ñaaw, dafa ruslu sax.
Ak ministre de l'intérieur nga jàppale ñi, wax ak am de tani yi.
C'est honteux.
Ñu may ñu suñ jàmm. Njàpp na mënul ñàkk, auto transport mënul ñàkk njàpp. Mais mu yem. Am fu mu yem. Teg ko si yoon. Man mii tey ci xolal ba ma génne léegi mu du sax semaine.
Loo defoon?
Sur nombre dong lañ ma jàppee. Sama benn copain génn na léegi fois lañ ko téye woon, gis naa oto bi dem na. Pour nombre dong lañ ma jàppee, maa ngi six personnes comme cinq personnes.
Ñaata jour nga nekk?
Def nañ 100 mètres une semaine. Une semaine leen fa def. Mais dund lu métti te mosuñ koo xam.
Sénégal du réew.
Mosuñoo xam 100 mètres.
Sénégal du réew.
Fële fële dafa am ñu ko xam ak ñu ko xamut.
Billahi, Sénégal du réew.
Ñun bokk si ñooñu.
Ñëpp a ngi jooy.
Def nañ fa semaine. Gaan bi ak motom la yor.
Surnombre mu droit de la seetlu dugal si kaso bi. Malick Faye.
Waaw, bu mbaaw.
Surnombre rakkoon na la dugal na si kaso bi. Xoolal loolu, nga bàyyi jabar yaay, bàyyi doom, bàyyi yaay. Non, métti na trop.
Ñaata fan la la téye?
Semaine laa fa def.
Waaw.
Ma génn, bi ma génn damaa feebar, soj, am problème. Dama naan fanaan taxu bët set. Ngir lan? Nit ñi bëri. Ne bu nekk 200 personnes moo nekk ci kaso bi.
Lii du yoon. Sénégal du réew.
Barke Seydina Mohamed, Ousmane Sonko, yow leen yaakaar gannaaw Yàlla yonent bi ak Ousmane ak président Diomaye Faye, ministre des transports.
Comme ay étranger yi ñuy sonal seen biir réew.
ngeen jàppale booy jàppale Réew mi kat ñun ñoo ko bokk. Ñun ak yéen.
Ah, ay jeunes yu toll nii ñu waroon leen jox liggéey, jox ñu leen liggéey, ñuy góorgóorlu, ngeen leen rey.
booy yaay ni du ma bàyyi Fenn. Am naa ñàpp 2000 chef, barke Seydina Mohamed. Te wàcc guma. Waa Parcelles yi, waa Parcelles yi, chaque jour day am ñuy xëy, am ñuy gont. Police Parcelles gii.
Di encaissé.
Benn rond-point bu ne la si jàpp ñaari yoon.
Benn check point bu ne.
Waaw.
Mën naa am benn njàpp, d'accord neen.
Waaw.
Parce que check point mooy rond point. Fii nii benn njàpp Parcelle doy na. Mais fii da ngay ko fii monté si suba si am ku fay monté biir joor képp ñi boo ko joxul mu bindal la nga dem fay 6000. Su ngoonee ki la ñëwaat taxaw fi lekk say taw.
Dégg.
Nga wax mu nag may jox force mu jox mu xaatim la nga dem fay 6000.
Dégg.
Déglu mu la suba ak léegi grand am naa fi njàpp 2000 te taw.
Dégg, 10 000.
Métti na trop, fan laa koy jooyee ji?
Te waa central yi la wax ko.
Te waa central yi nag fan laa koy jooyee ji lu dul Président rek laa ci yaakaar mu fajal ma loolu.
Na si ministre bi jóg. justice jóg si Lii enquête ngeen ci war a ubbi.
Président dong laa ci yaakaar.
Bu mu tooñ waa Parcelle.
yoon.
Ñun ñëpp benn, ñun ñoo waa Parcelle. Sama gaayen la. Waa Parcelle yi, barke alxuraan karim.
Waa central yi.
Waa central ngay wax. Billahi wallahi wa taala.
Rond-point Saint-Louis bi ñetti jàpp dafa ñetti jàpp.
Barke Seydina Rond-point Saint-Louis bi.
Ñetti
am na ñaar ñu nekk BRT. Ñoo xam ne BRT lañ nekk. Ci kanam tuuti fa la ñuy ñëw.
Dañuy dem liggéey après ñëw xel si mata.
Bu ndikkee jëlee ñaar ñëw fa taxaw fa xar fa mat.
Billahi wallahi taala.
Daan ba rey la ba nga dee.
Xam nga lii du yoon.
Bu ci paree beneen motard si ñëwaat boo xam fa lay nekk ba 22 heures.
Billahi wallahi taala.
Benn motard mi ngi fii Léegi nag ñun li ñu bëgg, syndicaliste yi ñëpp lañ boo wax, képp koo xam ne transport ñor na la te li ngay wax dëgg la ci yow te transport ñor na la, nga xam ne ngay xeex pour ak chauffeur ngir Yàlla bi sabilillahi, woo nañ la tàllal ñeen ñëpp loxo.
Barke Muhammad Rasulullah.
Muy taximan bi nga xam ne yaa ngi du ko sonal ak cag-cag.
Sénégal du réew.
Yaa ngi dégg tata yi nga xam dañ doon wax naan leen BRT bi 46 lignes yi fi daar yëpp lañ leen di wàcce BRT bi. Loolu sax ñun duñ ko seetaan, dawuñu ay tata mais duñ ko seetaan. Te bis bu ko état tuddee transporteur tata yi nañ toog fañ toog. Ñun li coalition bi ñun ni li ñu def ni ñu jógee nii, bu ko waa état tuddee ni tata yi dañ fay jógee, transporteur yi buñ jóg pour nañ ko def seen xel. Transporteur yi bari di ma gis xam nañ ma. Ñun loolu ñun ñoo koy saafara donte dawuñu ay tata, parce que chauffeur transport bi bu dem dikk bi bu tata bi taxi bi car rapide bi ba ca àll ba yëpp auto transport.
Lépp transport la.
Ñun ñëpp même nationalité lañ yor. Guinéen bi, malien, beneen nationalité boo yor, boo fi ñëwee ab du kenn du la jox livret, kon waroo dawal taxi. Mais dem nga ba cag-cag fi ñu pël fu dee nangu nañ ko.
Dafa leer.
Xoolal pël fu dee nangu nañ cag-cag.
Dafa leer.
Xoolal cag-cag yi fi ñu toll nii.
Lu leer lay wax.
Léegi client yëpp wàcc.
ñun ñëpp comme ñi ngi dee comme ay weñ. Xale yi buñ leen jay nañ jàngi métier.
Ñoo am dara.
Dem liggéey seen métier yi.
Chef, mënuñu am dara ci dëkk bi.
Jomaay Fay Diomaye Faye na xam ni Yàllaa ko jox réew mi. Bu mu xool ko bëgg lu neex nit ak lu naqari nit. Na seet Yàlla mu teg ko ci digganteem ak doomu aadama yi. Xale yi na leen jàngiloo ay métier. Cag-cag dul métier.
Déedéet.
Ay gone yu ndaw a ci dee ci seen yaakaaru ndey.
Accident yi métti.
Nañ dem liggéeyi.
Dëgg.
Te li ñuy wax naan dañuy bloqué ba yenn bagages yi importé yi, loolu moom réew mi kuy nit war koo nangu pour ouvrier yi fi nekk mën a dox, parce que day fauteuil.
Maa ngi ñëw ma won leen vidéo femme bi, après mu ubbi commentaire yi ngeen ñëw. Dëgg rek, rien que la vérité. Nit buñ la taqalee tenue da nga war a liggéey. Sénégal du réew caaxaan bi bari na fa. Encaissé rek fara jeex. Vidéo bee nekk nii.
Te borom moto bi Taxawul.
Vidéo bee ngi nii.
Parfois dañuy am tendance jànkoon.
Encore une fois, femme bi ma taf mooy wax ni si vidéo bi. Vidéo bi mu ngi TikTok. Autorité yi mën ngeen dem foofu xool. Police xam naa yéen a ngi seetaan live bi, gendarmerie yéen a ngi seetaan live bi, renseignements généraux yi yéen a ngi seetaan live bi, chef yu mag yi yéen a ngi seetaan live bi. Man sori naa mais ñu ngi xool. Femme bi la ñu dugal vidéo am si TikTok bi muy expliquer circulation bi, mais boo ñëwee si commentaire yi da ngay gis nit ñi di saaga femme bi. Ma ne leen du yoon, moo tax ma ne faaw ma wax si pour yéen ngeen xool qu'est-ce qui se passe, ngeen ubbi si enquête. Femme bi accusé wu ma ko, sénégalais ñoo ko accusé. Bu doon benn nit, ñaari nit a wax, ñu ne dañ ko een. Mais vidéo bi laa leen di won, ngeen déglu ko, Après ma ñëw tourner caméra bi, wan leen commentaire yi, ngeen liiral seen bopp. Sénégalais ne femme bi ku soxor la, moo jëloon sama 3000, moo jëloon sama 2000. Am na ñuy saaga sax ndeyam. Te pourtant man dama yaakaaroon femme bi bu defee vidéo bi di wan nit ñi circulation, sénégalais dañ fi waroon dugg ne félicitation madame, macha Allah madame. Mais nit ñee dugg foofu di ko saaga parce que xàmmee nañ ko. Femme bi bu dee am na jëkkër wala am na doom wala am na njaboot, nañu xam ne liggéey bu tilim lay def. Jigéen waroo taxaw ci kaw tëli bi di arrêté ay car rapide, ay taxi ki scooter, di lekk seen 2000 ak 3000. Mais police yi jigéen ñi léegi ñoo raw ñëpp te waru leen. Ñëpp nag yemuñu. Am na police yi jigéen yuy jub jubal yu baax, am na police góor ak police gendarme yuy jub jubal yu baax, mais am na ñoo xam ne moom ay kaña lañu, kaña yàq. Dëggal leen di génne ci police bi, parce que ba ñuy wax dañoo ne police nationale, c'est pour tout le monde, ñëpp si yem. Police pas police sa poche. Bu nit defee naka sudul noonu, attesté ko, mu dem fay ji xaalis boobu dem ci keesu état, ñu mën ci defar lamp yi ak tëli yi, di si fay képp koo xamante ni yaa ngi liggéey ci administration. Mais munoo taxaw ñu jox la moto police nationale, sunu moto, jox la sifflet national, jox la tenue nationale, nga taxaw di encaisser 1000 francs. 1000 francs bi du doon national, mu doon 1000 francs sa poche. Du dëgg, du yoon. Léegi ñu déglu, après ma tourné leen, ngeen liiral seen bopp commentaire yi. Waaw, du ma waxantu, déglu leen.
Arrêté borom moto bi taxawul. Parfois dañuy am tendance jànkonte ay situation yu mel nii. Loolu mun na andi accident wala mun na daw ba mbëkk keneen te jaru ko fi. Yu mel nii bu amee, da ngay daal di jël numéro bi, nga signalé ko sa collègue bi nekk si kanam. Kooku bu ko mënee arrêté, wasalaam, bu ko mënul arrêté, ngeen bàyyi ko mu dem. C'est pas méchant. Maa ngi bokk si contingent 2009 2. Bi ma fa jógee, ñu affecté ma DSM, mooy direction du matériel. Fa lañ ma affecté. Bi ma defee sama CP ba pare, lañ ma yóbbu Kolda.
Foofu lañ la waroon bàyyi nag.
Bi ma fa defee sama durée légale, laa fa jógee, ma libéré. Bi ma libéré, ma ñëwaat continuer sama jàng. En 2013 ma def concours police bi, ma admis, ma def école 2 ans. Bi ma génnee, ñu affecté ma Abdou Diassé, camp Abdou Diassé GMI. Ma def fa 4 mois, ñu jëlee ma fa, yóbbu ma encadrement. Encadrement laa fa laa nekk ba 2014 lañ ma fa jëlee. Début 2015 laa ñëw commissariat central, ma nekk compagnie circulation. Ma def compagnie circulation de 2015 en 2019. Ma jógee compagnie circulation, dem section des accidents. Def section des accidents un an. Ma jóge fa, ñu contacté ma pour ma ñëw section des motos. Motard dafa doon métier bu ma neex lool. Waaw. D'autant plus que yàgg naa bëgg a nekk motard. Ba Yàlla dogal, suñu commandant bi mooy ma xëy mu woo ma, ne ma ndax intéressé wu nga pour nekk motard. Ci laa ko ne waaw.
Merci.
Depuis lors maa ngi motard. Te vraiment ba jamono yi ma toll nii, regretté wu ma ko benn yoon.
Yomb na, yombul. Mais il suffit juste nga am amouru moto bi. Day yomb. Parce que sa bëgg-bëgg la, sa gëm-gëm la. Boo amee amour bi rek, yaakaar naa lépp jeex na. C'est difficile nag parfois, mais dañuy gérer ak moom.
Parce que moto moom, boo xoolee déjà nga gis moto bi nu mu bindoo, di nga ragal. Bien vrai que diis na, mais boo xasee ba yëg si moto bi, doo yëg diisaay bi. Parce que moto moom du caage ne kii moo koy dawal, doole moo koy dawal. Non, toujours réflexe moo koy dawal.
Moto bi moom diis na trop, mais comme li ma la wax rek, avant ngay def dara day fekk.
Ok, soxna si, sa parcours am na solo. Mbapat nga, liggéeykat nga, mais tey ba ñu dugalee vidéo bi ci TikTok, fi nga jaar yépp nu mu amee solo, sénégalais yi dañu waroon a ñëw foofu bindal la macha Allah, jërëjëf, bëgg naa mel ni yow. Mais sénégalais yi dañoo ñëw di la saaga. Kon nga war a defaraat sa comportement. Xam nga man xawma la nag, mais dëgg moo ñu fi teg. Je te connais pas, mais vidéo bi yéen a ko def, yéen en tant que waa police. Bi ngeen ko defalee, dugal ko seeni ay chaîne ci YouTube ak yooyu, mais booy dañ ko reprendre dugal ko ci TikTok bi. Mais bañ ko dugalee ci TikTok bi, sénégalais yi ñoo ñëw di commentaire ne nii kii moo gën a bon ñëpp. Léegi dem leen di tournel, ngeen liiral werante xuuxaan tekki tubéy, ngeen xam ne Kaliphone amul problème ak femme bi. Bala ñu naan Kaliphone dafa singali kii, xam nga dama weex dunk.
Xaw ma ku may singili. Merci. Léegi ok, moo nekk ni vidéo bi. Gis ngeen, y a combien de commentaires? 1460 commentaires. Vidéo bi nekk nii, gis ngeen.
Nga bëgg ko.
Waaw, gis ngeen.
May door a pare formation.
Waaw.
Mos naa si def choc.
Du gis ngeen.
Ma damm, mais ba ma wëree.
Ok, léegi mu ngi nii di wax 1460 commentaires. Léegi yaakaar naa ni sa parcours bu rafetee, sénégalais bu ñu ñëwee commentaire dañu war a ñëw fii ne macha Allah. Waaw, kii moom ci kaw nee na: "Ma sœur adorée Fanta Sonko, félicitations, yàlla na la Yàlla sàmm." Ñu xool kii loon la ko tontu, nee na amin. Léegi xoolal kii lu mu ko nekk bindal ak a soxor kii: "Avec son patron là, je les connais bien, mais après le travail lépp cool." Léegi kii nee na ko kii moo gën a soxor ci àdduna. Xoolal commentaire yi de, du samay wax. Dafa am solo nga def liggéey, nga déglu commentaire nit ñi. Mais kii mu ngi tudd Malay Rasul Taal, nee na kii moo gën a soxor ci àdduna. Kon soxor waru la, soxna si, soxor waru la. Léegi ñu xool kii nee na nit boo ko xamul bu ko jugé te xamuloo ko. Léegi kii nee na ko Rustan Serigne Babacar. Léegi xool leen, Moïse nee na elle est corrompue, nga naan elle fait son travail. Yéen a ngi gis, Moïse Mendy moo ko wax, Kaliphone waxu ko. Te pourtant Mayel Rasoul si kaw dafa ne kii moo gën a soxor, mais Moïse Mendy nee na elle est corrompue, nga naan elle fait son travail. Léegi ñu déglu lu yi seneen sénégalais yi wax. Gis ngeen, kii nee na yow tamit bul weddi waxu jàmbur te xamul moom du ak moom. Kii nee na kii amul loi, 1000 francs moo ko fi téye. Ngay géy, yéen a ngi gis, sénégalais ñooy commentaire. Man dama bëgg lépp mu leer. Du yéen a ngi gis, ngay géy nee na kii amul loi, 1000 francs moo ko fi téye. Ah, Pito nee na xamoo si dara sax. Léegi dama la bëgg di ngeen liir de, policier na ngi liir. Kii nee na billaay wax nga dëgg, ak a sadik bëgg xaalis. Laay Bamba. Xam nga ñii commentaire yëpp tur yi wute la. Laay Bamba nee na billahi wax nga dëgg, ak a sadik bëgg xaalis. Gisoo gaay ree. Kii nee na non, dafa gëm service rek mais soxorul. Ok, léegi ñu xool yeneen commentaire yi. Oh non, fii waaw, kii nee na liggéeyam lay def, soyez en règle, c'est mieux. Léegi kii nee na wax nga dëgg, billahi kii bu la jàppee amul baale, amul négocier, noonu la soxoree. Léegi kii nee na xanaa amul douceur. Léegi kii nee na kii kay mooy loolu. Sénégalais yi ñooy wax de. Waaw, léegi keneen ku tudd Mouhamed Babou. Mouhamed Babou nee na man de pour man motard lay dawal, ndeke scooter X9 la yor. Kii tas na sama yaakaar, waaye ak temps bi ma jëlee yépp ci vidéo bi. Donc mu ngi noonu, scooter la yor, loolu du problème. Kii nee na Sénégal jigéen ñi ñoo yàq armée bi, li ñu di gis mu góor xaw ma lan. Ngeen xool, kii nee na encaissé na sama 5000, billahi wallahi, rond point Grand Théâtre, truand bi. Yéen a ngi gis. Donc la police doit ouvrir une enquête sur ça. Nan la ñuy jëlee benn vidéo benn police bu national taxaw expliquer jaar-jaaram, sénégalais yi waroon ko ni macha Allah, félicitation. Sénégalais yi ñoo nekk fii di commentaire. Gis ngeen, am na ñu commentaire woon ci kaw, du kii. Kii Malaw Pikine la tudd, nee na encaissé na sama 5000, billahi wallahi taalaahi, rond point Grand Théâtre, truand la, mu jooy. Loolu rafetul ci policier. Kii nee na mbaa melul comme waa ji. Léegi séeréer buy wax olof. Donc ñu continuer commentaire yi. Kii nee na li ma jaaxal, policier yépp ay séeréer lañ. Ok, kooku day tooñ. Kii nee na mes clés sont toujours avec elle. Gelawaar, Gelawaar nee na mes clés sont toujours avec elle, maanaam dafa jël ay caabem. Waaw, léegi kii nee na ko loo def? Mu ne ko conduire moto. Mu ne ko nga def infraction. Léegi kii tontu ko ne ko dis-lui qu'on n'a pas œuf, ne ko kenn xaw ma lan. Donc on passe. Gis ngeen kii tuddee boppam anticorps Pastef, nee na hii kii du exemple, encaissé rek lay def, billahi. Yaakaar naa ni sénégalais yéen a ngi lire les commentaires. Moom soxna si ci boppam bu liiree commentaires yi dina rus te war na changer comportement. Buñ demee ba ne kii policier nga, da nga war a nekk fierté des sénégalais.
Jox nañ la moto police, tenue police, boo taxawee si kaw tëli, koo jàpp bindal ko mu dem mu fay ji. Mais boo jàppee nit ñi di leen di encaisser, di lekk seen xaalis, jour day ñëw, sénégalais yi ñoo moom seen làmmiñ, ñoo moom seen i commentaire, dañuy ñëw commentaire. Ñaata sénégalais ngeen gis ñu ne lekk nañu xaalis? Kii ñëw ne na ne hii kii du exemple, encaisser rek lay def, billahi. Léegi ñu xool fii kii lan la ko wax. Nee na yoonam nekku si, si li des samp rek nga dem. Gis nga Mansour, Mansour feelu na kii nga xam ne moo ne xale bu jigéen bi encaissé rek lay def. Mansour nee na ko kii kay samp rek nga dem sa yoon. Kii nee na ak loo mentionné def samp rek. Ah, donc on continue, ñu xool quatrième commentaire bi lu mu bind. Kii nee na looy wax ni encaissé de mooy yàq dëkk bi. Mu ngi noonu. Léegi ñu xool. Kii nee na rond point Liberté 6 si jumaa ji ak efficace. Léegi mu ngi noonu. Kii nee na ak entrée cité kër góor gi, rond point bi, lakk moto bi si tournée bi. Kii mu ngi noonu. Donc kii nee na yàngoo bu mu jàpp 2000 kese lay xaar. Yéen a ngi gis mbës moo commentaire loolu. Kon lii police war na doo commentaire yi mu xool ko, mu xool ñoom mbës ak ñoom yàngoo, ñoom ñëpp ñu woo leen, laaj leen femme bi est-ce que kuy encaissé la di def si poosam. Bu ko defee femme bi moom wax dëgg fa Yàlla mérité wul tenue nationale bu Sénégal. Nañu wante dëgg, Yàlla moo bëgg dëgg. Yéen a ngi koy gis de, je vous montre, du sama compte TikTok, ñeneen ñoo ko dugal seen compte TikTok. Ma yaakaaroon sénégalais yi dañ fa waroon ñëw ne ko une brave dame, macha Allah, police jàmbaar, mais sénégalais yi ñoo ñëw fii. Gis nga kii nee na yàngoo bu mu jàpp 2000 kese lay xaar. Ñii ñooy chauffeur yàngoo yi, parce que ñoom ñoo ko gis xàmmee ko. Léegi ñu xool kii lu mu wax, lan la ko tontu. Kii nee na Jomaay président, nee na franchement grand, wax nga dëgg, ndax moom la yore, jàpp na ma ba tàyyi, wallahi azim. Te gis ngeen ñii di commentaire bokkuñu, c'est des sénégalais yu ñëw di commentaire. Waa ji ci kaw mbës la tudd, nee na yàngoo bu mu jàpp 2000 lay laaj. Jomaay président ñëw ne ko franchement grand, wax nga dëgg, ndax moom la yore, jàpp na ma ba tàyyi, wallahi azim. Gis nga kii ci suuf nee na ko mbës waxal waay. Kii nee na yaa ngi koy duulal de. Donc on continue. Waaw, kii nee na samay 3000 du res. Ahmadou Seck moo ko bind. Xam nga ne lii gàcce la. Ahmadou Seck moo gis xale bu jigéen bi, vidéo bi, xàmmee ko, au lieu mu ne macha Allah, police bi moo ma jàppoon ne ma del sol casque wala bul dawal sans permis, mu waar la. Mais Ahmadou Seck dafa ñëw ne samay 3000 du res. Lii gàcce la. Ahmadou Seck kon dafa kii. Kii nee na mbaadu baal kawaay. Gis nga ko, Ahmadou Seck sénégalais la, nee na samay 3000 du res. On continue. Kii nee na te moom war na riche, commentaire yi sama 5000 rek. Yaa ngi gis jigéen moo ñëw ne xale bu jigéen bi de war na riche. Gis ngeen commentaire yi, koo si gis sama 5000, sama kii. Kon lii gàcce la si sunu police nationale. Kii nee na fekke woo loo si xam yow, xaw ma lan ak lan. Donc on continue. Kii nee na sama 5000 francs jouru gàmmu du ma la ko baal mu. Gis ngeen Abdoulaye Diouf création nee na xale bu jigéen bi di police bi, sama 5000 francs jouru gàmmu duma la ko baal. Xam nga kee nee na 3000, kee nee na sama 5000, kee nee na sama 2000. Lii dafa ruslu si sunu police nationale. Nga am li nga xam ne mooy jaar-jaar bu rafet, fii laa jaar, fee laa jaar, fële laa jaar. Boo dugaloon vidéo, sénégalais yi dañu waroon apprécier ne la jërëjëf, fi nga jaar am na solo, Yàlla na nga nekk ji adjudant, Yàlla na nga nekk. Six commentaires yi ko tontu lu ñu wax. Kii nee na bindaluma tous, agression premier jour ma subir agression te police yi la. Yéen a ngi dégg, nee na bindaluma tous, lekk na 5000 am, bindalu ko tous, nee na police yee ko agressé, te loolu du dëgg, du yoon. Ah waaw kay, dëgg rek. Kii nee na woy sama frère fay na lu ëpp 13 000 francs ndax permis bi la waa Thiès jël, mu wëndeelu Tiwaawoon, jëli Rufisque ba Thiès ba biir police, il a payé 5000. Police bi lui duma delloo 2000, billahi. Donc du samay wax, sénégalais yi ñoo ko wax. Donc kii nee na Fanta la grande policière, macha Allah. Kii moom adoré na. Waaw, Fanta la policier bi tudd. Nee na Fanta la grande policière. Lii lañ waroon xaar si vidéo bi mooy macha Allah, jërëjëf. Mais gars yi ñu ngi fii nag di laaj ay 2000. Kii ne tant que ñu ngi naan dafa soxor rek, kon mu ngi def liggéeyam. Waaw, ok. Kii nee na sama 5000, billahi Yàlla bu mu des. Gis ngeen paaji bi, paaji bi mu ngi def photo Cheikh Ibrahima Fall, bokkul ak ñii waxoon ci kaw sama 2000, sama 3000. Paaji bi nee na sama 5000, billahi Yàlla bu mu res. Mu ngi noonu. Kon ñu xool kii lu mu wax.
Kii nee na billaay même moi sama 5000. Cheikh Samb, yéen a ngi gis Pa Jibril moo ne sama 5000 Yàlla bu mu res. Cheikh Samb nee na billaay même moi sama 5000. Waaw, kii nee na xanaa nekku leen en règle, mais ku nekkul en règle waroo lekk 5000 am. Ah, Teranga Caam, Teranga, maa ngi lay nuyu. Donc lii dafa ruslu ci un policier. Kii nee na loo def ba fay 5000? Kii nee na 5000 fax dafa bëri. Gis nga Sénégalais yi ñu ngi fii di ko kookali, gis nga ak man ak kii. Ah, ki nee na yow ma la sawaay 7000. Léegi xool leen, kii nee na day duul rek, encaissé rek lay def, samay 5000 duma la ko baal. Xam ngeen ne lii gàcce la. Kii dem na ba ne gel bi da ngay duul en tant que policier, sol tenue, taxaw di wax fi nga jaar. Sénégalais yi waroon toog fii ne la jërëjëf, sa liggéey rafet na, mais Sénégalais yi ñu ngi lay saaga. Kon soxna si, lii yaa ngi si TikTok bi, sa mbokk yi ñu ngi si TikTok bi, war nañ la ne nga changer comportement, sincèrement parler. Ñun nag on est là pour la vérité. Ëllëg si biir it luñ ci góobee ñu gar ko. Yàlla rek a tax ñuy wax. Sosaluñ la, du commentaire u Kaliphone, du waa kër Kaliphone, mais les Sénégalais ñooy commentaire. Te lii police war na ko gis, ministre de l'Intérieur gis ko, ministre des Forces armées gis ko, colonel yi gis ko, te ñu ngi si réseaux sociaux yi. Femme bi war nañ ko woo ne ko naka nga mën a dëgalee sa vidéo ci TikTok bi, nit ñi waroon dugg foofu ne la merci la battante, nit ñi toog foofu di la saaga, di naan sama 5000. Léegi ñu xool ñii luñ ko tontu, ñii dañ ko ree.